Xamal ni Ahmadou Sakhir Lo lañ koy ooyee naam, waaye nag ñetti qualificatif la am, maanaam ñetti naat. Naat xam ngeen ko, yéen yoon jàng grammaire, mooy moom Muhammadi, sunni, qur'ani. Ñett yi mooy ay yéreem, ñetti mbubb yooyu la mos a am, mosula am beneen mbubb. Muhammadi il axlaq, sunniyatu wala bokk ni sunni ci taamulaat yépp, qur'ani nag aqidatan wa tawxidan wa amalan. Bi gaa yi tabax tabax yi, tabax bi lan la? Ban, suuf ak fer. Boo moom mu ngi tabax ay nit, gaa yi di tabax ay building, muy tabax ay doomu aadama. Looloo ko wutaleeg mboolem maçon yi nag ak architecte yi. Ren jii rek 1000 mokkal nañu alxuraan ci daaram ak daara yi jóge ci daaram. 1000. Mas ngeen dégg loolu ci kaw ci njant bi tiim. 1000 xaafis quran, daanaka kenn ma sori ca, rijaalan wa nisaan, ci daaram ak daara yi sox ko ci daaram ca Kokki képp 350 compté leen. Bu ngeen fa jógee jaar leen yoonu Jandaar, dugg leen biir Ndakaaru, dem leen Kaolack, dem leen Gosa, dem leen Ndar. Maanaam daara ji jëkk juddu 1954 la sox ko ci daaram, ñu sos ko ci suma kanam, soo sëñ saxet sos ko tekk ci loxol Amad Lo Njéeme, moom maam Mbaarik Lo Bàcc Anta, Mbaarik Bàcc Anta ci kër Mbaarik. Nga xam ni bu fekkoonte dañuy wax, dégg nga, lu ñuy war a xaw ma nan lañ ko waxeeti ne mbir mi de dañ ko parrainé, le parrain Mbaarik Bàcc Anta loo doon kooku rekk moo ko yeeyoo, noo xam ne keneen yeewu ko noonu. La tax ma wax loolu it maa ko xam, ndax ba ñëpp bañee moo nangu, ñëpp daw mu ñëw, ñëpp xaj mu joxe. Dégg nga, Mbaarik Bàcc Anta loo réeré nañ ko, waaye mooy waay de, ndax liggéey jaar ku leen boole yaa am ngërëm. Waaw, man suma mbir man comme exception la, dañu waroon a bàyyi xawaay di rek ñu wax. Su may wax it, wax dëgg Yàlla mënuma koo tënk. Sëñ Amar Saxiir Lo, Amar Saxiir Mbay mi ngi ko tuddee, Kokki la juddoo, ci foofee ñu naan bukkul, fa la bàyyam ne woon Babacar Lo, fa la ko Cheikh Omar Fouti fekk jox ko lijaase ca tariixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Bon, maam Amar Saxiir Mbay boo gisee mu daan maye werdu murid, di maye werdu xaadir, di maye werdu tijaan, parce que loolu la fekk ci kër bàyyam. Maam Cheikh Mbay laa ne mu nga juddoo bukkul ca Kokki. Loolu moo waral bi Sëñ Amar Saxiir ñëwee nag, nga xam ne ndeyam moo ko ne demal ci sa sëriñ nga laaj ko, jàng nga ba pare, mu ne waaw, mu ne ko demal ci sa sëriñ nga laaj ko na nga loo war a def. Waaye ba mu koy wax loolu sax fekk na ubbi na boutique ca fële ca montagne, quartier bu ñu naan montagne ca Louga. Waaw mu.